Waxtaane muy xibaar bu yees ci diggante Cheikh Bara ak ki nga xam ne moom moo di Thérèse Faye. Ginnaaw bu nu sukkandikoo suñu confrère bi nekk fële ci Sénégal, ñoom nag ñu ngi nuy xamal ni moom Cheikh Bara mi ngi nuy xamal ni plainte bi Thérèse Faye waxoon dina ko daal di jox, ginnaaw bu mu defee ay révélation di ñu xamal ni bëri na ay ministres yu nekkoon ci nguuru Macky Sall ci atum 2012 amoon woon lu ñu fayee li nga xam ne nag moo di seen nekk. Tey am na si ay ministres yoo xam daanaka dañuy taxawal ay immeuble. Ci mbir moomu nag, moom Cheikh Bara daal di si dikkaat di ñu xamal ni actuellement moom Thérèse Faye mi ngi daal di wàcc pare immeuble bi nga xam ni moom la doon tabax. Pour l'instant aussi mi ngi ñuy xamal jotagul plainte bi nga xam ni moom la ko Thérèse Faye daal di waxoon. Moom Cheikh Bara ci biir waxam mi ngi si toftal di ñu xamal ni peut-être dafa amagul li nga xam ne nag moo di jotam, ndax jëkkëram bu mu jëlee li nga xam ne nag moom moo di beneen soxna yàggul. Moom moo gis nga Cheikh Bara sortie bi nga xam ni defaat na ko jëmale ko ci Thérèse Faye. Umpale wun la daanaka bi mooy deuxième fois mun naa ko duppee noonu, ndax njëkkoon na def ay sortie, nu annoncé plainte, mu génnaat defaat sortie di waxal xamal nu ni plainte boobu ñëwagul. Ba pare di nu xamal ni am na immeuble boo xam ne daanaka liggéey na ko ba muy waaj pare. Tey ji immeuble boobu ku ko jox 1 milliard du la ko jaay.
Man daal li ma jaaxal mooy Cheikh Bara fan lay jëlee dossier yi ak yi muy wax, fan la koy jëlee, parce que man jàpp naa ne moom am na en tout cas source boo xam ne fa lay jëlee yenn info yi. Taxaw na fi balaa ñuy wax Mbour 4, tudd Farba Ngom, tudd lu takku ci ay terrain. Boobu waxaguñu waxu Mbour 4. Par la suite ba ñu demee ba ci Mbour 4 bi, defe naa la mu waxoon am na loo xam ne gis nañ ko ci. Récemment la mu wax ci Thérèse Faye, wax ci situation am na mu dëkkee woon ak yooyu. Doon joxe juste un exemple ci ni nga xam ne noonu la yenn nit yi nekkee ci biir société bi. Nekk ab momo ànd boole bokk ci parti bu ñuy wax APR, mais diggante benn weer, 2 weer, 3 weer, nga jékki-jékki gagné nañu élection présidentielle, at 2 at nga bëgg fi jékki-jékki ñu ne voilà, diw léegi ay këru milliards lay yor ak yeneen ak yeneen. Mu doon joxe exemple ba tudd ci Thérèse Faye. Bi mu ko tuddee ba wax ne bi président Macky Sall di gagné élection en 2012, ci néegu luwaas la nekkoon mook borom këram. Donc joxe détail ne voilà, te actuellement defe naa lim yor ci ay kër ak ci ay alal. Donc ba Thérèse Faye annoncé woon que dina porter plainte contre Cheikh Bara Ndiaye ci kàddu yooyu nga xamante ne yëkkati na ko. Ba mu yëg ba Thérèse Faye annoncé plainte boobee ba tey, Cheikh Bara démb revenir na ci ne ba léegi gisagut fenn foo xamante ne nii jotul benn plainte boo xam ne nee nañ ko lii ci Thérèse Faye la jóge. Te si saa si Cheikh Thérèse la mu waxoon mooy diw mii di nga jot ab plainte, di nga jot citation directe. Boobu ba léegi nag loolu mën na 2 semaines je pense wala mu ëpp ko. Jotagut. Comme Cheikh Bara nag moom du bàyyi weer ci benn fan. Comme jotagul citation directe, yamut foofu, mu indiwaat yeneen i wax, parce que tey lii mu wax tey, je pense que yoon bu fekkoon ne daf ko wax ci ay sos, tey jii mi ngi ci kanamu yoon. Donc et ba léegi weesoogul citation directe boobu ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye, ñu dem ci kanamu yoon leeral la nga xam ne ni mu ngi koy wax jëmale ko ci moom, fan la ko teg. Et je pense que tey jii man daal dama gëm ne Cheikh Bara am na source boo xam ne fa la jëlee yenn info yi, parce que mi ngi wax ne, parce que li muy wax dafa précis. Nee na Thérèse Faye mi ngi waaj a inauguré kër goo xamante ne nii ku ko si fayoon 1 milliard du ko jaay. Boo xamante ne avant la Tabaski bi mi ngi fa war a dem. Donc yooyu aussi c'est des choses yoo xam ne mi ngi koy wax, mais c'est simple. Ah, man de ku ma waxal loo xam ne nii leer na ma ne kii li may tuumaal amut preuve bu mu ko mën a prouver, dama lay yóbbu ci kanamu yoon, ñu lijjanti ko foofu. Et Cheikh Bara li mu wax dafa mel ni c'est très clair, mooy li ma wax nii, su fekkee am na lu mu si weddi, na ma yóbbu ci kanamu yoon wala na ma yónnee citation directe. Boobu ba léegi nag gisaguñu benn citation directe bu jóge ci kenn. Donc man daal sama xel ñaaw na ci wax ji.
Est-ce que nekkul di xalaat? Di xalaat nu muy bindee, ban plan lay angle, ban angle lay jël pour bind plainte bi, parce que il faut nga am angle bu.
Alors Matar, mën nga wéyal ba tey ci boobule sujet. Ginnaaw bu nu annoncé plainte ba léegi, moom Cheikh Bara mi ñuy xamal ni jotagul plainte. Waaye pour l'instant moom Thérèse daanaka immeuble bu mu doon tabax, daanaka mi ngi ci phase finition yi. Ba moytuwul balaa Tabaski ba dina fa daal di dëkk. Ba pare toftal si ni jëkkër jël na ñaareel.
Xam nga.
Cheikh Bara.
Xam nga mbir la boo xam ne peut-être.
Lu mu wax rek faa mu boole si ay kaañ.
Voilà, loolu laa la bëgg wax. Xam nga dafa doon benn affaire boo xam ne peut-être c'est un peu comique, mais c'est important, parce que tey xam nga lan moo gën a métti? Ngay làqatu koo xam ne daf la xam avant. Loolu moo gën a métti. Te tey man je ne peux pas comprendre, comme ni ko Cheikh Bara waxee, avant ngay dugg ci état, nga doon louer ay néeg yoo xam ne peut-être xam nga ñaata la waxoon la koy louer, 25 000, xam nga 30, 35 000.
35 000.
Voilà, donc tey avant.
12 ans après nga doon milliardaire. Donc dafa doon loo xam ne dafa jar ñu poser question, ñu poser ci ay questions. Donc Cheikh Bara peut-être dafa suivre Thérèse Faye bi nga xam ni avant muy nekk ci gouvernement bi ak Thérèse Faye après bi nga xam ne bi mu jugee ci gouvernement. Donc tey dafa doon loo xam ne day jar aussi ñu taxaw ci seetlu, parce que tamit c'est pas logique, avant ngay 12 ans, 12 ans avant ngay dugg ci pouvoir, nga doon louer ay néegu 35 000, après bi nga jugee ci pouvoir bi ngay tabax ay immeubles yoo xam ne peut-être mën nañ ko estimer ci ay milliards. Donc tey xaalis boobu noonu fan nga ko mën a jëlee? Donc mbir la boo xam ne tey il faut ñu daal di koy leeral. Cheikh Bara moom ba tey am na fu mu teg tànkam, ndax mu ngi avancé ci ay propos am ba tey mësul arrière. Ku dem bay fàttali nit ki nga xam ne moo la wax ni daf lay plainte, nga koy fàttali ni ko plainte bi gisaguma ko, ça veut dire que ne yow fi nga teg sa tànk wóor na. Donc peut-être moom mu ngi koy xaar avec des preuves yoo xam ne dina ko mettre sur la table pour wane, prouver dëggantaan que ne Thérèse Faye xaalis bi nga xam ne moom lay tabaxee ay immeuble wala xaalis bi nga xam ne yor na ko, fii la ko jëlee wala boog fi mu ko jëlee normal. Donc daal c'est juste une manière d'alerter, parce que tey lanceur d'alerte yi, comme ni ñu koy waxee, yi nekk ci biir réew mi, xëy na Cheikh Bara moom mooy seen chef, ndaxte source yi muy am ak fi mu koy jëlee ak en tout cas confiance bi nga xam ne ànd na ko ci ak accusation yi muy def jëmale ci ñenn ñi nga xam ni nekkoon nañ ci gouvernement bi. Yaakaar naa am na ci lu leer loo xam ne moom la ci xam tax mu ci avancé. Donc daal tey Thérèse Faye taxal nañ ko ci loo xam ni peut-être moom nee na defu ko wala dina ci def li ci yoon laaj. Léegi na andi plainte bi nga xam ni moom moo ci war. Boo ko defee mu yóbbu Cheikh Bara Ndiaye ci yoon. Après ñoom ñaar ñu toog, moom Thérèse Faye mu prouver que ni li ko Cheikh Bara Ndiaye waxal du dëgg, mu andi peut-être preuve yi nga xam ne dina ci war prouver xaalis bi nga xam ne, non, Thérèse Faye aussi elle a intérêt à prouver xaalis bi nga xam ne moom la yor. Peut-être loolu day doon occasion sax pour moom Voilà, ñu mën a leeralaale mbir yi nga xam ne mu ngi làqatu ci ginnaaw, parce que tey yaakaar naa mbiru xaalis boobu moom moo andi coow li.
ñu leeralaale lépp.
Donc tey justice dina ci mën a jaaraale autosaisir ci mbir boobu, xool Thérèse Faye xaalis bi nga xam ne moom moo ko yor avant ak après fan la ko jële. Bu ko defee au moins mu doon benn moyen boo xam ne dañ fay jaaral sax pour récupérer peut-être bu fekkee am na xaalisu askan bi bu mu yoroon luubal ko wala boog yu ci demee noonu, ñu daal koy mën a récupérer. Donc est-ce que Cheikh Bara, comme ni ma ko waxoon ci édition ba le passé rek, est-ce que nekkul di teg deal Thérèse Faye pour mu mën a dugg ci game bi, mën a xool nan lay def ba ñu leeral
Pièce daal la ko tànt pour ñu dem ci justice.
Exactement. Donc day doon ay mbir yoo xam ni ku nekk ak stratégie bi ngay andi rek pour mën a yóbbu nit ki ci yoon, ñu leeral ay mbiram, parce que tey Thérèse Faye moom bu demee ci yoon, logiquement war na ñëw leeral xaalis bi mu yor fan la ko jëlee, mu prouver ko. Kenn waxul nag, xam nga nit ñu accuser la, ça ne veut pas dire que ne yow yaa def.
Yaa def.
Mais dañ lay voilà.
C'est comme si Mame Mbaye Niang yóbbu Ousmane Sonko ci kanamu yoon ci affaire Prodac.
Exactement.
Ba kaaw Prodac nar a juraat yeneen mbir yoo xam ne ci moom la nar a dellu.
Exactement. Donc c'est juste une manière. Te Thérèse Faye peut-être xaalis bi daf ko liggéey, job ko ak yeneen yoo xam ni ci la doon yëngatu. Loolu lépp mën na nekk, mais tey nañu dem ci yoon, ñu daal di koy leeral, parce que tamit tey na xel 12 ans nga doon ci peut-être milliardaire moom.
dina leer moom.
C'est quelque chose
Mais gars yi c'est là, gars yi waxuñ sàccuñu de. Gars yi duñu wax sàccuñu de.
Weddi wu na.
Non, c'est-à-dire damay dóor téléphone. Nga ne ma non, téléphone bi kër diw, nga ne ma la par force sàccee ma ko kër diw.
Mais fële laa ko.
Waaw, non, ñoom
Mais sàcc
buntu kër gi laa ko fekk.
ñoom ñoom sàcc bi C'est-à-dire da ngay wax xaalis bi fii la ko jëlee wala lii am na ko, mu ne la non, li nga wax noonu demeewul noonu, mais man jëluma moom doo ko dégg. Jëluma dërëm, jëluma dërëmu askan wi doo ko dégg. Ñoom kay dañuy yor alal, nga wax leen yow nga ñëw di joxe ci ay précision, nga ne voilà, diw tel projet lañ ko joxoon par exemple, nga ne diw Prodac, mu ne la non, demal xool Prodac, amul dara lu fa nekk. C'est-à-dire ñoom weddi wuñ ne dañuy jël, mais nañu waxante dëgg la ñu gis ci biir rapport yeeg yeneen ak yeneen. Bon, il peut y avoir ay benn benn ci biir pouvoir bi fi jóge ñoo xamante ne peut-être male wuñu woon ci mbirub malversation yeeg yeneen ak yeneen. Mais jàpp naa ne à 99 % kenn mënu leen seetal ci kopparu Sénégal, parce que xeetu doxalin boobu moo nekkoon à la mode ci seen jamono. Donc xaalisu Sénégal dañ ko jëloon def ko loo xamante ne nii benn appareil politique ñoom ñoo ci faral di bénéficier wu. Bu ñu la joxee direction nga defee ko nu mu la neexee, xaalis bi ñu war a def ci réew mi nga jël ko def ci li nga sentir, bokk ko ak say nit. Donc tey ji bëriwul, ah, c'est très rare en fait nga gis ci koo xamante ne nii mënuñu ko toppee dara ci wàllu koppar. Donc man dama jàpp ne gars yi moom piège boobu la nekk di tànn nit ñi, mooy nit ki da nga ko naan fii nga jëlee xaalis, mu ne la jëlee ma ko foofu.
Ñu leeral.
Ak non, li nga ak ni diw sàcc na tant de milliards, mu ne la non, tant de milliards boobu nga wax demeewul noonu. Mais taxaw ci kanamu askan wi wax ne man amul dërëmu Sénégal boo xam ne luubal naa ko, yaakaaruma ne dina am koo xamante ne di nga taxaw ci kanamu askan wi sañ ko wax.
Daal ko leeral.
Mais Nañ ko prouver.
Aywa.
Boo demee bay xataraay moom, wax dëgg Yàlla, war nga mën a prouver que ni li nga yor yaa xam moom. Ah, man de foofu laa gisee. Man mii tey man je soutiens Thérèse Faye, ah, pour mu dem ci kanamu yoon leeral ko, parce que tamit dara bi ñu taxal man daf maa metti.
Waaw, naqari nañu moom, naqari nañu moom.
Du ñàkk un jour viendra dina leer daanu xam.
Naqari na ma quoi. Léegi na dem ci kanamu yoon rek leeral ko, au moins man ma mën a am benn ouf de soulagement, parce que jamono ji maa ngi stressé wu quoi.
Waaw.
Ah, on suppose bien que dina leer, ndax moom Cheikh Bara loolu moo nekk deuxième sortie.
Ci diggante.
Mais nag na bàyyi jàmbur mu topp kii singili ko nii, xanaa moom day dem si ñeneen ñi.
Voilà quoi. Dafay nuru benn.
Mu koy marquage nii, na ko bàyyi mu noppal tuuti mu dem si keneen.
Cheikh, ñi nga war topp bëri nañ de. Alors ci topp googu nañu des ba tey ak conseil des ministres bi amoon nag démb fële sa Diamniadio. Moom Ousmane Sonko doon waxtaan ak ñi seen ci doon waxtaanee waajaayu li nga xam ni moom moo di nawet gi. Naka noonu nag mi ngi ñuy xamal ni xaalis bu nu jébbaloon nguur gi fi nekkoon pour rek nu def seen kéemtulaay kàttan ba xeex ak lii di mbënd mi. Koppar googu toll woon ci 717 milliards. Moom Ousmane Sonko nag mi ngi ñuy xamal ni dinañu càmbar xaalis boobu fan nañ ko daal di dugal. Bu fekkee dafa am ñu jël xaalisu Sénégal, sénégalais yooyu am fu ñu ko dugal, état dina def kéemtulaay kàttanam ba fépp.